Gërëm leen, sant leen suñu mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan ci Tamba TV, te ñu am mbégte ak contentement bu rëy ñëw fii ci quartier Médina Coura seet si suñu benn tailleur muy Sëñ Fallou. Sëñ Fallou, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi leen di fay.
Waaw Sëñ Fallou, ñu ñëwoon fii tey ci sa place, ñu bëggoon a xam en tant que jeunesse, xale bu ndaw choisir doon tailleur, lan loolu lañ bëggoon a xam, ban yëgee nga ci am ak kañ nga ko commencé.
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm ci déplacement bi. Waaw, métier mi nag xëy na Yàlla moo dogal ñu bëgg ko. Waaw, suñ luñ bëgg la quoi. Waaw, moo tax tim ñu tarbiwu ko ba Yàlla dogal tim ñu am ci ngërëm, ba Yàlla dimbali ñu ciy liggéey, ba Yàlla wërsëgal ñu am suñ place di ci góorgóorlu. Waaw, lu ñu bëggoon la nag, ndax dëgg ndax cité woon nañ métier yu bëri, mais moom lañ gis ne daal buñ ci concentré woo liñ ci bëgg mën nañ ko ci am. Waaw, looloo tax te métier la boo xam daal dañ ko bëgg trop daal, man dama ko bëgg trop, dama ko fooyee waaw.
Métier bu noble la daal.
Voilà.
Ñu bëggoon a xam tamit ki comme ci korité lañ jóge, te korité bi gis nga nu mu meloon. Korité bi affaire corona bi la tombeloon, feebar bi, mbas mi si biir réew mi moom la tombeloon. Léegi ñu bëggoon a xam say par rapport korité bi ak tabaski bi, lan moo si différence, ndax am na.
Waaw, maanaam am na différence nag bu baax a baax nag, wax dëgg Yàlla, diggante korité ak tabaski am na différence, ndax moment koor bi day daa fekk ñu nekk ci digg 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 feebar bi. Ñëpp xel yi daluñu, xaalis amut, moo tax ñooy waroon doxee dëgg-dëgg demewutoon noonu. Ba Yàlla dogal nag tabaski bi ñëw, changement am na bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax dafa mel ni liñ ñëwlu doon ci korité bi lépp ñëwlu nañ ko si tabaski bi. Waaw, mais korité bi moom wax dëgg Yàlla ni mu daan demee demewut noonu, mais nag bi Yàlla defee mu jàll tamit ba léegi tabaski bi ñëw, wax dëgg Yàlla dafa mel ni liñ ñëwul doon ci korité bi lépp ñëw nañ ko si tabaski bi, macha Allah, waaw.
Donc nee na alhamdulilah, nee nga alhamdulilah daal si tabaski bi. Tabaski bi daal ute na ak korité bi, parce que korité bi ni mu meloon ak tabaski bi du benn. Léegi ñu bëggoon a xam tailleur bi li ngay def nii, ndax yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax a baax, am nga ci, yaa ngi ciy génn daal.
Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci yëg suñu bopp bu baax, wax dëgg Yàlla ñu ngi ci sant Yàlla, Yàlla mu ngi ñuy suturaal tamit nag bu baax, ndax fi kenn mënut, suturas Yàlla rek moo fi nekk ak ndimbal Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu ngi ciy gis suñu bopp, ndax gis suñu bopp moo tax ñu ciy gis yokkute ma, ndax lépp loo nekk rek yaa boo ci gisul njariñ war nga ko mën a bàyyi xool leneen. Ñu ne gis nañ ci njariñ, wax dëgg Yàlla. Waaw, am nañ ci yokkute bu baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Kañ nga commencé ubbi tailleur atelier bi, kañ nga ko commencé ubbi, kañ la?
Waaw, atelier bi ma ko tijjee léegi ay 2011 2010 laa ko tijji.
Am nga ay apprenti yoo jàngal ba ñu dem ubbi seen apprenti, seen kii bopp, seen atelier bopp, wala amagul?
Waaw, non, loolu nag amagut na wax dëgg Yàlla, amu ko ne jàngal nañ ko métier ba ñaanal ko, amaguñ ko, mais am na ñu fi jot a formé nag ñu bëri bëri fa, ndax booy léegi niñ koy waxee rek ñi si ëpp amuñ patient. Waaw, patient bi amatul, maanaam toog xaar sa patron ñaanal la, loolu léegi néew na ci xale yi léegi léegi ni fi mu toll nii. Waaye nag ñi fi nekk Yàlla boole ñu, buñ eggee ci ñu war a wax si ñoom liñ gis si ñoom ak liñ dund ñoom rek dinañ ko wax. Waaye ñi fi nekk macha Allah, ndax nit ñëw na fi ba mu fi ñëw ñëwaale fi dara, génn fee xam-xam, kon même boo ko ñaanalu tey fu mu mën a dem tamit am na loo def ci moom yow, waaw.
Kii léegi boo xëyee journée bi yëpp booy wàcc, ñu bëggoon a xam ñaata ngay wàccaale, ndax day baax wala ñaata?
Non, loolu moom du looy mën a wax nag, wax dëgg Yàlla, mais daal ñu ngi sant Yàlla daal, wax dëgg Yàlla moom. Mais comme ça ñaata ngay mën a wàccaale yooyu moom, wax dëgg Yàlla ñi ngi sant daal bu baax, wax dëgg Yàlla, waaw.
Waa léegi ñu jug nga woon ñu modèle yi, tendance tabaski bi.
Tere góor la, dañ koy dóor double baat bi la, mooy ñaari baat yi quoi, voilà. Moom it tay baas la, du modèle dara, ñun ñoo ko ñaw quoi, wax dëgg Yàlla ñoo ci liggéey di ci góorgóorlu. Mu ndox ko loxo golf yi nga ne xew na fan yi trop, waaw, voilà. Tay baas defal ko til ci dënn bi, moom garniture ñu defal ko ci volant yi. Su la neexee nga jëlal ma ko, mu nekk trois volants, mais dañ ko séparé, waaw, ñu détaché ko. Jasneer léegi li cëpp fi mu toll nii daanaka duñ ci def dara, dañ koy coupe coupe simple rek, voilà. Bii te bu wax dëgg Yàlla mu nekk robe bu rafet di ma dëgg Yàlla, bu neex si tàngoor bi, waaw, robe taay maam lay doon. Ñu dugal ci suur bi, def finition bi ci kaw, voilà.
Waaw, léegi Sëñ Fallou, lii lañ kii woon, ñëwoon fii ci Sëñ Fallou tey.
Robe bi tim rafet na trop, waaw, robe palman la quoi, mais du simple, dañ ko laal 217 ans, dañ ko ñëw ba ci kaw ba ci suuf, voilà. Di sàkku nag si ñaan kullu rek Di sàkku ñëpp si ñaan rek. Waaw, di wax tamit di sant samay employé rek, di sant samay employé yi nga xam ne ñoom laa nekkal ci place bi, di ci jiital Yaram Fall, Kalle, Madi Supu Kanja, waaw, ñu gën koo xam ci def Daouda. Waaw, dëgg Yàlla, nee na Gàlle Binta Bila, dëgg Yàlla, ñoo xale yu sawar, xale yu nangu. Tey lu ñu am rek, tey lu ñu mën rek ñoom la quoi. Lu fu rafet rek ñoom ñoo ko ñëw, donte nag mu patron moo fi nekk rek, mais ñoo bu fi rafet rek ñoom ñoo ko ñëw. Kon ñoom ñu ngi leen sant di leen gërëm, wax dëgg Yàlla. Di gërëm tim samay client, wax dëgg Yàlla, ndax nit ki tey boo tëjee sa place te amoo client, da ngay yan, loolu amul benn njëriñ. Kon nag client yi nga xam ne ñooy indi seen njëriñ fii, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Te wax dëgg Yàlla nag amuñ seen fay daal, amuñ seen fay, ndax dooley liggéeykat bi mooy client bi. Waaw, kon wax dëgg Yàlla sama xol daa sedd trop si ñoom, wax dëgg Yàlla. Waa Tamba TV ñu ngi leen ñaan, di ñaan nag seen bi mu dem a dem ba nekk ay télé télé, ñu leen dégg fenn fu nekk ci àdduna bi. Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Serigne Touba. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, wax dëgg Yàlla.
Léegi si seen teewaay bi mu nekkoon suñu émission Face à vous tey si quartier Médina Coura, ñu ñëwoon seet si suñu tailleur Sëñ Fallou Galas. Gërëm nañ la, sant nañ la. Kon ba beneen yoon.